Des ministres, même voire même des députés de Pastef wala les militants et sympathisants réclament ak justement la tête de Pape Malick Ndour, parce que jàpp na li mu def coup d'état la wala appel ci li nga xam ne moo daal di nekk instruction ci réew mi. Alors kaddu Pape Malick Ndour yi, Matar, yow bi ko dégg ba jàngat justement ak taxawaay bi nga xamante ni si ñoom Ayib Daffé, ñoom Waly Diouf, ñoom ki nga xamante ni moo nekk Amadou Ba Pastef at nañ ko ci le cas de Waly moom nañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo.
Waa, xam nga dafay am loo xam Pape Malick Ndour dafa bëgg a yóbbu gars yi ci foo xamante ni dinaa xaw a nangul seex ci benn côté bi tuuti. Gis nga, boo nekkee kilifa, dafay am loo xam da nga koy moytu, bul ci juum. Parce que même baatu coup d'état sax waroo di ko tudd ci am réew moo xam dafa stable. Baatu coup d'état ci réew moo xam rek laa dafa sérieux, kenn waru kaa tudd. Pape Malick Ndour nag moom dafa am loo xam chaque jour man buñ ma dégguloon man am na loo xamante ni kenn du ko ci topp ci yi mu jëm moom. Xam nga da ngay am sa problème, mu wér la ni def nga problème, problème bii nga def pareegul, ñu lay topp. Loolu la ñuy wax ci genre communication. Ki xam communication dëgg xam kiy wax fan lay waxee. Pape Malick Ndour, xam nga fu mu bëgg a yóbbu ñu. Maanaam chaque jour dafa bëgg a jébbale boppam ne jàppaleen ma pour ñu lijjanti sama lépp. Waaw, est-ce que xam damay wax, gis nga li may wax nii. Loolu boo jàngee communication dëgg, nga gis koo xam dafa def dégâts, dégâts laa wax, dégâts, mu def dégâts chaque jour, même bu fekkee ni bëggul sax yéen ngeen topp ko ci loolu, maanaam moom mooy jéem a génn pour wane ni maa ngi fi ba léegi, damaa bëgg léegi yéen seen bopp sax ngeen jël ma par force, parce que bëgg Pape Malick Ndour li mu bëgg mooy dossier yi ñu koy toppee mu fin.
Waa léegi ministère de la culture daa am cellule d'emprisonnement. Non, Dam lay laaj.
Xaaral, fa laa jëm. Waaw, damay ñëw.
Dam lay laaj.
Xam nga, gis nga kaaw Pape Malick Ndour ci laay nekk nii ba pare. Doog a ñëw ci kaawu
ñoom Amadou Ba ak ñoom Ayib.
Amadou Ba.
Ak ñoom Ayib, seen wax ji mën naa ñàkk.
Man li ma gëm moo tax ma wax la ko ci biir wax, dama ne bu doon man maay ñoom, duñ ko topp ci vague bi mu jëm.
D'accord.
Non, parce que moom li muy wër mooy saa su ne dafa bëgg ne ñëw leen ngeen jàpp ma, parce que sama dossier yii ma am, bëgg naa saxal sama bopp justice pour ñu ñëw man ma àtte setal ma, wala sinon ñu tëj ma. Loolu la wax ci gàtt ji yëpp, loolu la. Su dee ci problème pas mal Amadou Ba, réew mi dañ leen ko jox pour ñu war a liggéey. Dàggasante wala wax di wax kenn ku nekk am indil njaay indil jóob, man Massa dama ne loolu indeewuñu leen ko ci réew mi. Gis nga, xam nga lan moo tax man premier ministre Ousmane Sonko ma naw, heure bu waree wax dina wax, heure bu waree génn wax rek dina wax, te lu mu wax bal.
Waaw, ay bal lay wax, loolu wax nga dëgg.
Lu mu wax dinañ ci duur baaraam mu nekk bal yoo xamante ni xoolal kenn du ko dindi.
D'accord.
Noonu la ñuy def, nit ku am conscience.
Pare day waxaat di weddi boppam ci biir wax ji.
Non, déedéet, musul weddi wax ci biir, du wax mukk di weddi. Dama ne moom li mu wax lépp mi ngi fi tege, kenn du ko dindi. Gars yi nañu bàyyi li ñuy wax. Ousmane li mu waxoon ba léegi mi ngi fi di tege, te kenn du weddi li muy wax.
Ban ni wax mu deñ de.
Ke ma ne lan la wax mu dañ?
Ma wax la wax lu ma deñ.
Lan la?
Waxoon na fi ni bu jëlee réew mi day génn ci banque mondiale, FMI, ba léegi Ousmane Sonko mi ngi la nga am ci ginnaaw FMI, di topp FMI rek, bàyyi ko de.
Nga ne waxoon na.
Suñ jëlee réew mi, dañuy génn FMI ak banque mondiale, waaye ba tey bàyyeegul de, mooy la nga am ci ginnaaw FMI.
Waaw. Gis nga yii Waaw, Non, c'est que gis nga dama bëgg, gis nga am na loo xamante ni gis nga ñun yi ñuy wax, dama ne la moom gars yi ko topp di wax.
Ah, moo ñu ko waxoon. Ousmane da ko waxoon.
Ñii genre yii.
Non, topp ma leen, non, topp ma leen.
Waaw, non, dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk rek, dafa ndànk.
Masar yow.
Xoolal, waaw, dama ne.
Non, elle est journaliste, elle donne son avis.
Gis nga li may wax nii.
Ah.
Ousmane lu ko waay mën a waxal laa la wax.
Ah.
Lu ko waay mën a waxal. Lépp lu mu wax téere la. Man maa wax lii.
Ousmane waxoon na fi de changer réew mi 2024.
Waaw, ñu ngi koy changé.
Changé gul dara, réew maa ngi gën a métti.
De Ma ne.
Ousmane daa ñëw, réew mi gën a métti.
Yow yaa gisul changement bi aji. Changement bi yow yaa ko gisul. Réew maa ngi dox rapide, waxoon naa ko keroog, envoyé naa la vidéo, dama ne la réew mi mi ngi dox di dem.
Réew mi mi ngi dox Sénégal.
Di dem.
Sénégal gi mi ngi dox.
Loolu ku am gis-gis moo ko xam.
Ah, kon man damaa gumba.
Réew mi.
Kon man amuma gis-gis.
Xaalis bi ñu sàccoon, xaalis bi gars yi sàccoon.
Réew mi.
Ñii dem toogi Maroc, ñii dem toogi États-Unis, ñu ngi ñami ñami parce que xam nañ dinañ rendre compte justice.
Massa nga ne réew maa ngi dox.
Dama ne réew maa ngi dox di dem.
Maa la wax lii man Massar, réew maa ngi dox di dem. Yow yaa gisul réew mu doxul.
Waaw, gisuma ko de wala.
Waaw kay, yow am nga ci droit, mais réew mi mi ngi dox di dem.
Cheikh, réew maa ngi dox.
Ma ne amul Seex, mu ngi dox.
Non, bu dee nangu nañ di forcer nit ñi, réew maa ngi dox. Dox.
Non, Mi ngi dox, mi ngi dem.
Buñ ko tegee ci par force, dox na, Massar.
Non, dama ne réew mi, Seex, mi ngi dox di dem. Réew mi ku nekk ak sa gis-gis.
Ginnaaw lay doxee wala kanam?
Non, yow sa gis-gis.
Ma ne ginnaaw wala kanam lay dox?
Dama ne kanam la jëm.
D'accord.
Kanam la jëm.
Ñëw ci Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour mii ñuy wax, yaa man damaa bëgg Pape Malick Ndour na réglé ci yii muy wax. Gars yi sax ñoo koy topp ci yi muy def nii, mais bu doon maay ñoom dañ koy bàyyi mu wax ba xar, après dina ñëw. Non, suñu justice bi, gars yi ku leen di fonto sax da ngaa xamul, ku leen di fonto da ngaa xamul. Man nañ la fiile ay at ñu bàyyi la ngay wax rek di mét métti.
Ah ouais.
Da ngay ñëw un beau jour ñu la kaay, yaa doon wax lii, yaa doon wax lii, parce que bëgg na dajale ay dossiers yoo xamante ni def na ko di gën a aggravé. Yow boo aggravé, man bu doon maay ñoom Amadou Ba, du ma ko topp ci loolu.
Bien sûr.
Amadou Ba na xam ne dañ ko jox ministère mu dem liggéey liggéeyam.
Normalement.
Amadou Ba dañ ko jox ministère, na dem liggéey liggéeyam. Man foofu laa leen di woo. Nañu def ni président Ousmane Sonko def, président Diomaye li muy def. Nañu liggéey, bu ñu topp yenn wax yi, parce que ki yor nguur mënul bokk ki yorul nguur. Ñii corriger wala ñi nga xam dañuy toog di wax, ñooñu mënoo leen ko bañal, dañuy wax, bàyyi leen ñu wax.
Tout à fait.
Mais yow mi war a def, defal. Il faut ñu jox résultat yi. Man li ma gëm man Massar mooy Pape Malick Ndour buzz la bëgg.
Buzz.
Dina am buzz, moom dina am buzz. Bu mu ko yàkkamti, dina am buzz. Ñoom nag ñoo koy topp ci wax yii muy wax. Pape Malick Ndour jarul topp, parce que munoo am lu ne gàññ mu wér ne da nga am problème bu ne laññ lañaar, ñu war la ko wax, war la ko war a cee atte, yow ngay dem di waxaat yeneen i wax.
Problème bu ñu ko war a àtte.
Moom xam na ko. Pape Malick Ndour moo la gën a xam yi muy def nii, xam na ko. Gis nga diaboliser, nekk fii di manigancé, di ut ko ay kale yooyu def yooyu yëngalul gars yi. Gis nga sama genre bi Da lay bàyyi nga wax di wax di ratatat du parce que xool kul ñi la ñoo la gën a nekk nandite.
Mais Moussa.
Pape Malick Ndour yii muy def nii, affaire nandite rek lay def.
Mais Massar, Pape Malick Ndour li ngeen koy toppee ba léegi nii, Pape Abdoulaye Touré ki koy jiiñ moom bu waxee li tey bu soo wax ne avec de nombreuses versions lu ñu koy topp Pape Malick.
Ma ne Pa Ablaye Touré da nga ma ne Pa Ablaye Touré Pa Ablaye Touré fi mu dama ne Pa Ablaye Touré moom ngay wax, fi mu taxawoon ba léegi fa la taxaw.
Amul man en plus yéen fay nañ si parce que dañoo bëgg a réclamer la tête de Pape Malick. Bu ko définir boo jaar Pape Abdoulaye Touré
Déggoo ko muy wax fii tey, bu ëllëgee mu wax fii.
Ëllëgee mu ni bal la ku nekk Nekk dans le coma.
Lan la fi wax? Lan la fi wax?
Lii laa doon dégg kenn.
Waaw, non, dama ne Pa Ablaye Touré lan la fi wax?
Wax Pape Abdoulaye Touré moom, Massar, bu bëggee dégg dëgg jurul jurul.
Waaw, da xoolal, gis nga ñii sa waay. Ñii waxuma leen bu ñu opposé wu de. Mais duñu opposant boo xamante ni ñu ma jaral man Massar may yàq sama temps ci dara.
Waaw.
Ci dara.
Yéen yàq seen temps pour ñoom ay Pape Malick Ndour de.
Non,
parce que marche bu barki démb bi def na effet de gars yi nelawuñ de.
Dama ne lan la ñuy ñàkk bañ a nelaw?
Marche bi nelawul leen de.
Man yëgu ma woon ni sax marche am na.
Nelawuñ de.
Xoolal, yëgu ma woon ni sax marche am na.
Ah.
Billaay du caaxaan.
Kon
Yëgu ma woon ni sax réew mi am marche am na fi. Parce que fa bëri doole.
Parce que fa bari doole.
Pastef, non, benn parti du mel ni Pastef.
54 yi wàññeeku na de.
Dama ne ñun boobu ba léegi ñu ngi dem di def li ñuy def, boolewuñu ci ay wax.
54% yi wàññeeku na de.
Waaw, yan 54%? Yow yaa gis 54% yu wàññi, da nga ko gis yow?
Ah, wàññeeku na de.
Waaw, non, aji boo ko gisee rek nee ma gis nga ko, nee ma lii la.
Man kay gis naa, man kay gis naa.
Lan moo ci wàññeeku?
Cheikh, man kay gis naa ñoo nga xamante
4% yi de quatrième sous-sol égal 4% wàññeeku na kay.
Man kay gis naa, Cheikh, ñoo nga xamante ne
Quatrième sous-sol.
Égal 4%.
si poste bokkoon. Man kay maa gis ñoo nga xam ne.
50 moo des.
Xam nga man lu ma miti, xam nga gis nga wax ji.
Massa.
Xaaral, xaaral, gis nga yéen. Xam nga lu ma miti ci wax ji? Fii lañ doon wax affaire CENTIF, ñu carré loolu, ñu waxaat fi ci lii nga xam moom la Macky Sall jël. Ñu xëy benn tubaab bu saytaane génn fii di wax ay waxam yu wax wax yi di diaboliser. Wax naa ko ci benn scène.
Mooy kan?
Xam nga ko.
Ban tubaab moo ci wax wax ji doy waar?
Chiffres yi ñuy wax. Chiffres yi ñuy wax. Macky Sall mënul wax ba du rendre compte justice.
D'accord, dinañ ci ñëw, dinañ ñëw ci chiffre yi.
Tubaab bi may wax di nga ko wax léegi parce que di nga ko génne. Di nga ma ci laaj.
Dinañ ñëw ci chiffre yi.
Nañu bàyyi manigance bi ñuy def. Manigance yi ñuy def amul njariñ. Ousmane saay bu ne li muy wax gaa yaa ngi ci du baaraam te duñ ko dindi.
D'accord.
Ba mu ko dalee wax 2021 la ko commencé woon a wax ba léegi. Muy wax kenn dindiwul.
D'accord.
Di am ci yenn gars yi di la ngaamu ci yenn yi après.
Ok, D'accord. En tout cas li ma wax mooy Ousmane yàgg yàgg naa accuser ay nit te ba léegi nii amagul ay preuve.
Waaye xoolal Ousmane, comme da ngaa fàtte xanaa li mu doon wax assemblée.
Yàgg naa Mais Ousmane
Ah déet, dama ne ndax yi mu doon wax assemblée da nga ko fàtte yow?
Mais fàtte mu ko, mais Ousmane ñi mu accusé ana preuve yi?
Lu tax doo leen wax loolu?
Mais Ousmane ñi mu accusé ana preuve yi?
Déet, ma preuve yi chaque jour yéen a ngi ciy teg seen barki démb rek gis ngeen preuve.
Mooy preuve Ousmane Tine. Ousmane ba amoon preuve nañ ko daan 200 millions diffamation ci Mame Mbaye Niang.
Waaw, ma ne barki démb rek gis ngeen preuve. Dama ne Mame Mbaye Niang la moo tax mu dem?
Ah, loolu gën a doy waar. Ah, jëli leen ko, jëli leen ko, jëli leen ko, yéen a yor état bi kay ñeme jëli leen ko bu ngeen ko ñemee.
Na ñëw ci réew mi. Ah, dama ne ku Mame Mbaye Niang lu tax mu daw? Buñ ko ñemee.
Waaw.
Mame Mbaye Niang ay li ma bëgg pour nga xam ko, ñoom Mame Mbaye Niang ñii di wax ñëpp, gis ngeen ñooñu banditisme yow xamante ni ñooñu dañ leen a war a dinañ leen jëli, loolu yàq jarul yàkkamte. Ñoom ñëpp dinañ ñëw ci réew mi rendre compte justice. Parce que réew mi li xoolal li dal réew mi lépp ñoom la.
D'accord.
Mun ñu wax loolu, nanu bàyyi nit ñi ñu liggéey seen liggéey. Ay di ndëbbatu ci ay ginnaaw suivre, loolu amul njariñ, amul njariñ. Ay nan ma jox lettre, déposé naa fii nangam déposé. Est-ce que yow bi nga jëlee nguur ba nga daaneele Ablaye Wade, Ablaye Wade dafa bind di la naan jox ma nangam? Ablaye Wade laaju la dara, dara la laaju. Pape Malick Ndour nag man dama bëgg gars yi nañ ko bàyyi kaare ko nii, bañ a wax ci ay waxam, da leen di yóbbu ci ay kii yoo xamante ni mën na leen a juumloo, parce que yii muy yii ay ñoom Amadou Ba di def, c'est pas normal. Buñ ko def, nañ ko bàyyi muy wax. Ay dafi mi ñuy wax nii xëy na mën naa comprendre parce que moom député la, mën na wax, mën na doon parce que assemblée la nekk, bu ko neexee mu wax. Lépp lu ñuy wax nag nañ ko teg ci ordre, parce que nit ki tamit loo koy waxal rek na nekk loo xam du dëgg la.
Tout à fait.
Ci ay conviction nga koy teg.
Je suis d'accord.
Man Massar wax lépp lu may wax ci ay conviction laa koy teg. Man laa wax, man personne. Man lépp lu may wax rek ci ay conviction laa koy teg.
D'accord.
Li Cheikh wax sànq, am na yoo xam yooyu làmmiñ, accident làmmiñ, gars yi nañ ko moytu. Parce que dafay am lu mu la jural, nga defee ne yow am nga buzz, fekk amoo buzz.
Mais kii wax moo jub nag, yenn saa yi jub mënta ñàkk.
Ah waaw, mais dafa am loo xam nag yooyu du la gis nga man. Li ma gëm mooy dañ leen a jox ay ministère, nañ dem liggéeyi.
D'accord.
Man loolu laa gëm.
Bien sûr, dañoo war a dem liggéey.
Nañ dem liggéeyi.
Waaw, loolu moom d'accord naa ci ak yow.
Ah waaw.
Liggéey moom boo ko defee moom, boo ko waxee moom d'accord naa ci ak yow.
Man loolu laa gëm ah.
Fekkee tamit si yow assemblée nga nekk, loi boo dëgg ñu jël la tëmbal ko biir géej, yóbbu la ministère de la culture. Yow nga ne actuellement sa bët daa waaj parce que les gens gëj nañu wax ci yow, nga génnaat di wax ay bal naan dafa woote appel à l'instruction, te leer na ne il n'a même pas appelé à l'instruction. Là aussi man je pense que c'est des accusations war nañu ko mën a moytu quand même ce gouvernement là. Alors Cheikh, leneen lu ñuy waxtaanee bokk na ci ba tey ci.